Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 18 ci Muharram, muy weeru tam xarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru juillet ci atum 2024. 18 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko mën mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma jàmmi àddina ak alaaxira. Allahuma inni asaluka al muaafata fi dunya wal axira. Allahuma inni asaluka al muaafata fi dunya wal axira. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: nit ki ci diinay xaritam la nekk. Kon nag kenn ci yéen buy wut xarit na xool kam yi xaritool. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. An Abi Hurayra radiallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam qaal: al maru ala diini xalili falyandur ahadukum man yuxaalil. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h36, 5 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn. Tisbaar 13h41, benn waxtu bu tegal 40 simili ak benn. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yi tegal 40 simili ak benn. Timis 19h39, 7 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom ñeent. Gee 20h51, 8 waxtu yi tegal 50 simili ak benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, juróom benn waxtu yi tegal 50 simili ak benn, di so 19h35, 7 waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.